Waaw, li tax ma woo taskatu xabaar yi mooy dafa am histoire bu rëy bu yàgg trop li jëm ci wàllu ay invention yu ñu amoon, nekk ay jeunes di yëngu ci invention boobu, def ko ba pare nekk ci ñu contrefait ñu. La première solution de la billetterie informatisée pour les transports. Soo dee xool ab start-up Transpay la, c'est composé de 30 jeunes. Bi ñu ko defee pare nag, dem nañ déposer brevet au niveau de l'OAPI pour ñu protéger ñu. Parce que bi ñu ko defee pare, non seulement am na samay nawle yu ma àndaloon ñu doon ma développé, am na ñu ci wor ba jël affaire bi jaayi ko Congo avec des complices naar. Am ñoo xam ne si ñi ngi ci système bi, nekk ci démembrement état bi, maanaam seeni kilifa, ñoom ñëpp ku ma ci ñoom ñëpp bëgg nañ ñu jàppale ma, jox na leen ay instruction, mais ñoom ñi nekk ci suuf dañoo lànk. Pourquoi? Parce que ñoom nee nañ brevet bi mënuñu ci ànd ba ñii sosal nañ ma ci. Mbir mi dem na ba ci yoon depuis 2015, ñi ngi ci yoon, demandé nañ annulation, cour d'appel ni annulation du fi am parce que ñii seen brevet bi valable na, débouté leen ñoom ñëpp. Waa léegi bu ñu débouté kenn, kooku dem yollee ko, créé waat beneen société, keneen ñëw rek continuer liggéey boobu noonu, nga ñëw attaqué waat kooku muy continuer liggéey bi de, nga nekk fa ñuy dilatoire, keneen ñëw, 5 ans dem na te brevet bi pour 20 ans la. Kañ lañ ciy profité ñun 30 jeunes yi nekk ci ginnaaw? Non seulement ñi ngi ñu ameel xaalis, yenn transporteurs yi xaalis bari, mais kuñ ci dem di fayeeku, xam nga nooy def mise à disposition machine bi ñu la joxoon nga ñuy delloo ba pare dem ci contrefacteur yi. Soo ñuy menacé sax dañuy wax contrefacteur. Actuellement nii dafa mel ni sax am na ñoo xam ne loolu moo leen gënal. Mu metti trop trop ci ñun. Man ministre yi fi jaar yëpp jox nañ instruction CETUD, mais CETUD man moom dañ maa jéppi. Nee nañ damaa bari problème, nee nañ damay enregistré, nee nañ damay pirater, nee nañ da lu nekk diaboliser. Am na ñoo xam ne kilifa yoo xam ne sax su ma demee seen bureau après sama xol bi sax day jeex, maanaam dañ maa ridiculiser. Duñ ma man daal, je suis très fatigué. Contrefacteur yi, tant que ñi ngi ci terrain bi, ñi ngi fraude, ñi ngi fraude ticket yi, te buñ fraudé ci man lay këppwaat. Ñenn ñu mal intentionné yi ñi ngi ma ameel xaalis, fayuñu ma. Am na koo xam ne sax xam nga na la def, dafa jël sama 14 machine dem ci contrefacteur bi kat, contrefacteur bi ni ko, ma ne ko 10 dërëm, mu ni ko juróom, mu jël sama machine débëgge ko, dindi lépp, dugal ci moom système am. Ñun dañu yor benn plateforme MDM, mobile device management, boo xam ne ñun dañuy xam lu xew suñu machine à chaque fois. Ñu repérer logiciel yi mu ci def yëpp, dem police judiciaire ci le commissaire Guèye DPJ cybercrime, ñu déposer fa plainte. Kooku ñu woo ko, sollicité ko, transporteur ñu woo ko, mu ni moo ko sant. Ca bis ba lañ ñu yóbbu ko, ñu jël ko, mu woo ma, ma ne ko mën naa laa baale yow transporteur, mais ki def lii te xam ma, ma woo ko mu ñàkk ma kersa, du ma ko baal. Ñu jël kooku, transporteur bi ni moom daf ciy ànd, ñu jël yóbbu leen. Bañ leen yóbbee samay machine de, bañ leen yóbbee ci ngoon gi lañ leen bàyyi. Ba pare nag moom ba léegi mi ngi ak sama machine, joxuma sama benn machine. Pas bi yónni woon nañ kii moo demoon pour jëli machine yi ba sànq ba léegi dañ sonn, nous sommes très fatigués.